Maanaam mu kàttanal ko mu eggale yéene jooju nga xam ne moom la am ci eggale liggéey sëñ Massamba boobu noonu. Baax na kon sëñ Massamba ñëw ngeen ci li nga xam ne mooy ngay doole joxtaan incha allah.
Waaw, ñu kiyaat ci tënk rek ci loolu ci tuuti rek li nga xam ne sëriñ maam Sëriñ Dia andi na ko ak sëñ Ba Abdou Wahab, muy kàddu yu am solo. Ba sëriñ nag leeraloon lu am solo ci commencement bi, mooy li nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa doon liggéey, loolu lim mel xam-xam bi ko war a def. Mu leeral ci benn matière bu am solo boo xamante ni lu jafe la nit ki, surtout maanaam ci wàllu wayin, lu mel ni xam-xamu naxu. Ndax Sëriñ Tuubaa mi taal saxadu taraab dafa waxoon ne suñ borom maa ngi koy ñaan mu defal ko téere bi mu mel ni aw ñam, comme ni xorom mel ci aw ñam. Téere bi daal ni nga xam ne xorom moom la mel ci aw ñam, téere bi mel noonu, ndax ñam woo xam ne ni saful xorom du saf dara. Waaye nga gis yooyu Sëriñ Masamba dégg gi mu ko dégg. Xam nga tey ku mel ni Sëriñ Tuubaa wax na ne matière yooyu noonu ñun ñooy dem di ko wëti pour matière yi soobu, waaye nee na matière yi moom Sëriñ Tuubaa matière yi ko soobu ñoo dikk ci moom, mel ni ku jébbalu ci moom. An naxwu wal aruudu wal bayaanu li sulibat wali bi ayaanu, matière yooyu dañ koo gaaral seen bopp, moo tax lu mu bëgg a def da koy def ci dégg ci langue bi lool. Beneen bi it mu leer ci lu am solo ci jàng mu sell moom li ci la jaar ba soobu ci yoonu tasawuf, nekk koo xamante ni ab mutasawif la, nekk ku ragal Yàlla, waaye nekk koo xam ne soobu ci tarbiya, mu nekk koo xam ne ni kuñ defaral la moom Sëriñ Masamba ba mujj mel nit koo xam ne nit ku yéeme la. Ay meloom nag dañuy wax ni yu bari da koo meloon ni comme ni rasulullahi mel. Dañuy wax ne sax ak juddu sax da cee doon du rasulullahi, moom moo ci feeñ jamono andaale lépp ci ay bëñ, te loolu ci yonent bi lañ ko daan dégg. Waaye mu nekk koo xam ne daa doon yonent bi ci ak laab, wax nañ ne Sëriñ Tuubaa defal na ko laab boo xam ne soxlawu doon dara loo xam ne mu indi sobe. Waaye beneen nit mu doon na rasulullahi ci ragal Yàlla gi, moom mu nekk nit koo xam ne jëmm ji de boo ko xoolee nii am nit ku ragal Yàlla la. Waaye mu nekkoon koo xam ne doon yonent bi ci tax maam nit ko Yàlla mayoon alal la, moo di wax ne moom maa Seex Anta ci yoonu murit ëpp leen fi alal yomb, waaye Yàlla àggulu ko seen xol, seen loxo la ko yemal, ndax alal ko suñ borom saxal sa xol pour nga génne ko lu jafe. Waaye tamit mu doon yonent bi ci li nga xam ne mooy ak tab, moom Sëriñ Masamba ba Seex Ibrahima Diop Masari sax tagg na ko ci loolu. Faaxal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasiru xelm wal xikam. Daa teeteg badrun muniiru jawaadun faiqun alamun qudwatu kulli muridin saadiqul fahim. Di leer na Sëriñ Masamba daal nit ku tabe la, waaye nit ku tedd la, waaye nit koo xam ne boroom xam-xam du ko xereñ la. Waaye lam ca teg mooy in kaan asxaru iqwaani xadimi maha fa inna himmatu min akbari himmami laa xayba fii siwa taqwal ilaahi wa iqdaamul xadimi bila mani wala sahm. Nee na Sëriñ Masamba doonte moo gën a néew ay at te rakki sëriñ bi, waaye moom mooy ki ci ëpp yitte. Neen amul benn ayib, bu dee am na ayib, benn ayib la am buy ragal Yàlla suñu borom ak liggéey sëriñ bi. Te loolu yaakaar naa ayib mu leera ci yu am solo daane sikrul muhayminu fil awqaati daydunuhu wa sukru haadatu fil fi'li wal kalimi. Beneen bi it li ci Sëriñ Fallu waxoon rek, moom mu nekk koo xamante ni nit la koo xam ne ko comprendre waxi sëñ bi la te mënoon ko tasaare lool. Beneen bi it li ci sëñ Baay Abdou Wahab wax, dëkkaale gi mu dëkkaale woon ak sëriñ bi fii nga xam ne mooy dëkk bi di Touba. Nga xam ne sëriñ bi dëkk amutoon fenn fu mu doon séntu fu di Touba gi, waaye nga gis mu dëkk feek moom ba Yàlla dogal bi mu fi nekkee sax ba mu nekk njaarim ci la ko digaloon mu sos dëkkam bee di Daaru Karim ci atum 1913. Ci 1913 yooyu ci la digal Sëriñ Fallu mu sos Ndindi. Ci 1914 ci la ko digal moom sëñ Mën Musaa mu sos dëkk bi di Tundoodi, moom Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Waaye ñooñu noonu njaboot sëñ bu mu tudd muy sëñ Moussa Moustapha ak sëñ Fallou mu amoon na ñoom relation lool, doonoon seen baay waaye doonoon mag ci ñoom. Nga xam ne ñoom it ku ko fonkoon la, ndax sëñ Mourou Moustapha ne mus nit mus fee jógee mën a ñàkk naa, waaye keroog bi sëñ Massamba jógee la ne ñàkk naa koo xam ne mënu ma ko amaat, te moom sëñ Mourou Moustapha mu moo taxaw sëñ Massamba jullee ko salaatul janaasa. Ginnaaw gi it mu amoon ak relation magi murid yu bari yoo xam ne ay xaritam lañu woon. Mën na cee wax kenn muy sëñ Abdou Karim Touré. Sëñ Abdou Karim Touré yaakaar naa ñu bari xam nañ ko ci yoonu murid. Seydina Jibril bu daan ñëw ci Sëñ Tuubaa meloo sëñ Abdou Karim Touré laa yor, xarit la woon ci Sëriñ Massamba Mbàkke radiyallahu anhu. Waaye mu nekkoon koo xam ne tamit jukkoom Ju rafet ji mu amoon taxawoon na ay magam ak rakkam ñëpp fonk ak ay doomam yëpp na fonk lool moom Serigne Massamba, mu nekkoon ku ñu weg lool ba pare di ko sagoo. Waaye tamit mu nekkoon koo xam ne ni ku niru Seexul Xadiim la radiyallahu anhu ci jëmm ji ak ci jëfinam. Ni daan na dem fu mu daan dem sax nit ñi daan ko jaawale ak Serigne Touba. Moo tax suñu Musaa Ka nee na woon Serigne Touba mooy borom ñetti kaala yi, waaye Serigne Massamba mooy Seex Kaala. Kon mu nekk koo xamante ni ku am dayoo la ci yoonu murit te ñu bari umpale ko, waaye mu am taxawaay bu am solo ci liggéeyal Serigne Touba ci xaside yi ci côté gépp nag, ba ñëpp ci yoonu rek amee.